Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di dellusiwaat di àndaat ak yéen ci fàttali gi ñuy fàttali waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bi tudd Riyaadu Saalihiin. Ñu war a tàmbalee tey ci buntu toroxlu ak woyofal sa bopp, rawatina ci ñi ngay àndal ak ci mboolem jullit ñëpp ak ci mboolem doomi aadama yëpp. Sunu Borom subhanahu wa taala dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga suufeel sag wàll, maanaam na nga sippi sag wàll ci ñi nga xam ne dañoo ànd ak yow te mooy jullit ñi. Maanaam jullit ñi nga xam ne dañoo ànd ak yow, nga leen di wommat ci diine lislaam, nga nekk seen njiit. Nekk gi nga nekk seen njiit bum tax ngay wane genn rëy rëylu ci seen kaw. Na nga woyof, na nga lewet ci ñoom, na nga woyof, na nga lewet ci ñoom ba ñu ñeme la. Loolu itam dafay engagé képp koo xam ne rek jiite na, ak lu mu mën a jiite rek, na fexe doon nit koo xam ne nit ku woyof lay doon, nit ku suufeel boppam ba ñi nga xam ne ñoom la àndal ñeme ko. Ba tey sunu Borom subhanahu wa taala bëgg lool ak woyoflu, waaye bëgg lool itam ak toroxlu. Ba tax na wax na feneen itam di wax ak ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla de, bu ngeen delloo ginnaaw ci seen diine ji ngeen nekk muy lislaam, mooy bu ngeen demee ba bàyyi diine ji itam de, loolu moom du wàññi dara Yàlla. Sunu Borom subhanahu wa taala dina fi indiwaat yeneen nit ñoo xam ne dañuy bëgg Yàlla lool, Yàlla itam bëgg leen lool, waaye mu def ci ñoom itam jikkoy toroxlu, maanaam ñoo xam ne dañuy toroxlu ci seen diggante ak seeni moroomi jullit, waaye def ci ñoom itam ak tar ak jàgg ci ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Kon ay boobu itam di nga ci déggee bëgg goo xam ne sunu Borom subhanahu wa taala bëgg na ko lool ak woyoflu, waaye bëgg na ko lool itam ak toroxlu. Ba tey sunu Borom subhanahu wa taala wax ak nit ñi ne yéen ñi nga xam ne, wala boog yéen nit ñi, xam leen ne man sunu Borom maa leen bind, man seen Borom maa leen bind, ngeen doon ay góor ak ay jigéen, ma def leen itam ngeen doon ay peuple ak ay giir. Nga xam ne loolu li tax suñu Borom def ko mooy ngir ñu xamante, maanaam ñu xam ne ñii ñooy waa barab sàngam, ñii ñooy waa barab sàngam, ñii ñooy waa barab sàngam. Waaye loolu lépp nag li ci ëpp solo mooy suñu Borom subhanahu wa taala nee na loolu lépp rek, doonte wuute ngeen ay giir, doon ay giir, doon ay xabaayil, wala boog doon ay peuple, li ci gën a am solo dëgg-dëgg mooy ak ragal Yàlla. Américain bi gënul africain bi, africain bi itam gënul arabe bi. Ki gën fan lañ koy xamee mooy inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a ragal Yàlla rek mooy ki nga xam ne moo gën a tedd fa sunu Borom subhanahu wa taala. Kon ba tey foofu itam dinañ gise ne nit ki bokk ci waa barab sàngam wër tax mu rëy rëylu ba jàpp ne moom moo gën waa barab sàngam. Arab bi wërta rëy rëylu ci kaw africain bi. Waaye li am solo rek mooy ak ragal Yàlla. Ki la ëpp ak ragal Yàlla rek, kooku mooy ki nga xam ne moo la gën a tedd fa Yàlla, waaye du ci ab der. Ba tey suñu Borom subhanahu wa taala bañ lool kuy rëy rëylu, waaye bañ lool itam kuy tagg boppam. Wax na ci Alxuraan ne fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa.
Bu leen di tagg seen bopp, bu leen di sellal seen bopp, di tagg seen bopp. Sunu borom mooy ki nga xam ne moo xam ana kan moo gën a kan moo ragal Yàlla ci yéen. Kon nit warta tagg boppam, nit warta tagg boppam, loolu sunu borom subhanahu wa taala da koy bañ.
Activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Kon loolu leen la ci ay aaya yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam
da koy xamle ci
pare ngeen activé cloche de notification.
woyof ak toroxlu ni mu amee solo. Jële nañ ci Iyaad ibn Ximaar radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na
Abonné fi nga xam te ni mooy Bichri
sunu boroom subhanahu wa taala de daf ma waxyu.
Dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Lan la ma waxyu? Mooy ñuy toroxlu
Ngir ngeen di mën di jot
ba kenn di bañ a ndamu ci kaw moroomam, waaye kenn itam di bañ a bew ci kaw moroomam. Maanaam toroxlu ba doo ndamu ci kaw kenn, waaye toroxlu itam ak woyof ba doo bew ci kaw kenn.
Da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri.
Ak daraja ju la sunu boroom subhanahu wa taala mën a jox, fexeel ba bul rëy rëylu ci kenn, waaye fexeel itam bul bew ci kaw kenn ba di ko tooñ. Doole joo am bu mu tax nga bew bay tooñ ñi nga ëpp doole. Kon xaddis boobu itam day wane bëgg sunu boroom subhanahu wa taala bëgg ak toroxlu ak woyoflu. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saraxe de nekkul ne dafay wàññi alal. Maanaam nit ki nga xam ne dafa am alal di jël ca alalam di ko saraxe, nee na loolu nekkul ne day wàññi alal ja, ndax nit ki li mu joxe loola ab denc la boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko koo dencal. Mu ne itam jaam boo xam ne dañ koo tooñ mu jéggale, jéggale googee de na xam ne suñu borom subhanahu wa taala lam ko cay fay mooy ak tedd nga, yëkkati dara jaam, ak tedd nga rek la ko cay fay. Waaye mu ne itam amul benn jaam boo xam ne dina toroxlu, te toroxlu googu muy toroxlu jëmmi sunu borom subhanahu wa taala moo tax, lu dul ne sunu borom subhanahu wa taala dina ko yëkkati. Maanaam képp koo xam ne da ngay suufeel sa bopp ak di toroxlu bañ a wane genn rëy rëylu, nee na xamal ne su bis dana ñëw sunu borom subhanahu wa taala yëkkati la. Waaye kuy jéem a yëkkati sa bopp rek ba moytuwul ci suuf rek nga jëm. Ba tey jële nañ ci Anas radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am bis moom Anas boog mu romboon ay xale, daa di jàdd nuyu leen. Bi mu defee loolu ba noppi daan ne ah, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de nii la ko daan defee, bu daan romb ay xale sax àggoon na ci woyof ba bu daan romb ay xale sax dana taxaw nuyu leen, looloo tax ma def loolu.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen
Ba tey moom Anas moomu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àggoon na ci ak woyof, xale bu jigéen bu ndaw daana ñëw fekk yonente bi taxaw rek wala mu toog, mu ñëw jàpp ci loxo bi, yonente bi ànd ak moom, su ko defee xale bay wër rek ba fa ko soob mu door koo bàyyi. Nga xam ne loolu àggoon na ci ak woyofa moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mën naa taxaw nii rek benn xale bu jigéen ñëw rek jàpp ci loxo bi rek jiital ko mu topp ca ba keroog soxla xale ba di faju. Hadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci ku ñuy wax Aswad ibn Yazid radiyallahu taala anhu, mu ne masoon naa laaj sayyidatuna Aisha radiyallahu taala anha ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee ci biir këram maanaam lan lay def? Sayyidatuna Aisha ne ko ah, moom de bu nekkee ci biir këram li muy def mooy bépp liggéey boo xam ne waa këram ña nga ca rek da leen cee jàppale. Bu dee bale ba ma nga leen cee jàppale, ak lu mën a doon rek, bu dee dagg soble wala lu mën a doon rek ma nga leen cee jàppale. Waaye nag bu waxtu julli jotee mu bàyyi lépp daal di dem ci jàkka ja julli ji. Loolu kon ci ak woyofam la bokkoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy jàppale soxnaam wala jàppale ay soxnaam ci biir liggéeyu kër gi. Ba tey jële nañ ci Abi Rifaata Tamim ibn Usayd radiyallahu taala anhu, mu ne dafa mas a ñëw ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, fekk ko booba mi ngi xutba, waaye xutba boobu nag nee nañ du xutba bu àjjuma, xëy na daf doon waxtaan ak saxaaba yi rek.
Nee na bi mu ñëwee daal di ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah, yow yonent bi Yàlla bi, waaye ngi nii de joo xam ne ab doxandéem la, waaye dafa ñëw nag ngir di laaj si loo xam ne xamu ko ci diineem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wuyu, daal di bàyyi xutba ba ñëw. Nee na ñu daal di koy tegal ab sées, mu daal di toog. Nee na nag tàmbali di ma xamal li nga xam ne xawma ko woon ba mu jeex, mu door a nag àggale ab xutbaam. Loolu itam ak toroxloom lay wane moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak xër gu mu xër ci xamle diine. Ba tey jëlee nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam de bu daan lekk ba noppi daawul noppi ca ndab la rek jël loxo yi rek def ko ca raxasuma, déedéet, daf ko daan mar ba mu set wecc ba nga xam ne du am benn fepp mu door a raxasu, du am benn fepp mu door a raxasu. Daana wax itam ne képp koo xam ne danga cibb ab tibb mu rot, nee na jëlal tibb ba nga xam ne moo rot, nga xool la nga xam ne moo ca taq nga dindi ko te nga lekk la ca des, te bañ koo bàyyeeg seytaane, te bañ koo bàyyeeg seytaane. Ndax nee na mën naa am kat wadd googu mu wadd seytaane dafa xam ne barke da cee nekk, moo tax mu waddal ko, moo tax mu waddal ko. Léegi nag yow jëlal cibb bi nga faxas la ca nekk ci ay taq yoo xam ne waroo koo lekk, la ca des nga lekk ko, ndax mën naa am ca la barke ba nekk. Naka noonu itam daana digle, maanaam buñ lekkee ba noppi bool ba ñu ñiit ko, bu fekkee ne dafa des ay fepp ñu ñiit ko, ndax nee na kat kenn xamul barkem ñam wi fan la nekk, mën naa am barkem ñam wi mi ngi ci li mujj ci ndab li. Moo tax da daan digle buñ lekkee ba bool ba des tuuti, nee na nañ fexe mu jeex, fexe ko ñiit ba du des dara, ndax mën naa am ca loola fepp yooye ngay xeeb, mën naa am barkem ñam wa foofa la nekk. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na de sunu boroom subhanahu wa taala masuta yónni ab yónnante lu dul ne sàmmloo na ko ay xar. Masuta yónni ab yónnante lu dul ne sàmmloo na ko ay xar. Bi ma waxee loolu saxaaba yi ne ko yow nag? Mu ne waaw, man sax daanaa sàmmal waa Màkka ñu ma daan fay weccet wu ndaw, daanaa sàmmal waa Màkka ñu ma daan fay weccet, ay weccet yu ndaw ndawaat. Hadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Kon sàmm ay xar, xëy na li tax suñu boroom subhaanahu wa taala di leen ko defloo ñoom yonente yi mooy xëy na junj leen mission bi nga xam ne moom la leen di defloo, te mooy jiitaloo gi nga xam ne moom la leen di jiitaloo nit ñi. Ba tey jële nañ ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci ak muy wax ci lu jëm rek ci ak wàllu woyofam, mu ne buñ ma woowoon sax ci lu tollookub xasab wala ab wex dinaa wuyu. Daan ne ab xasab wala ab we sax buñ ma ko joxoon addiya dinaa ko nangu, maanaam ku ma fekkoon ma toog rek mu jël ab we sax wala ab xasab loo xam ne dafa bokk ci gàtt, mel ne ab yeelub xar wala wewa rek nga jox ma ko sax addiya, du ma ko xeeb, dinaa ko jël. Loolu day wane ak toroxla moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tey jël nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam de amoon na gëléem goo xam ne dafa gaawoon lool, ñu ko daan wax adba, nga xam ne raw ko moom yombul. Nee na am benn bis nag am benn sàmmub arab bu war ak gëléemam rek ñëw rek jiitu gëléemug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo gën a gaaw gëléemug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag metti saxaaba yi lool, metti jullit ñi lool, ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam loolu, waaye daal leen di dalal, daan na leen dafa war ci sunu borom subhanahu wa taala ci mooy bu yëkkatee mbir ba monde bi yëpp gis ko ne lii lu yëkkatiku la, mu suufeel ko. Maanaam loolu dafa bokk ci lu war sunu borom subhanahu wa taala. Sunu borom mooy defee noonu, léeg-léeg mu yëkkati mbir ba ñëpp ne mbir mi nangam nangam nangam, mu jékki-jékki daaneel ko.
Nga léeg-léeg nga dégg fi wàllu bu mag a mag a mag a mag, ñëpp di koy siiw, ñëpp di ko yéem, suñu borom ñëw ak faatu jële ko fa, ñëw jële ko fa. Noo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne loolu dafa bokk ci àqu Yàlla suñu borom subhaanahu, dafa bokk ci li war Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon bunt boobu foofu la yam. Ñu leen di jox dig daje ci beneen bunt bi nga xam ne moo ci topp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
وسلي الدار بحمد وسكور وبردابك وعنك يا سكور قبلت لي من.